Mbokk yeeg xarit yi bàyyi xel Dakar Live TV, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziyaar leen, ñu daal di ñëw ak yéen nag ci rek xibaar bi nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko, muy circuler bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Niki sànq sax nag ñi ngi nemmeeku nag muy def buzz, mën nañu wax sax TikTok, Instagram, Facebook, ñi ngi koy partager fépp. Bokk ci rek Eva. Eva nag ñu gën ko xàmmee ci Eva bu ñànku. Ginnaaw nag bi ñu dugalee ay photo ak ay vidéo, wax ni rek moom mile daal dinay wax waaw, maanaam daal may nañ ko boroom kër, dégg na alxayri. Ginnaaw loolee nag mu jur polémique bu baax a baax, ñenn ñi nag di ko partager, di laaj ne nag mbir mi dëgg la. Ginnaaw sax ni ñu ko gisee moom Eva, photo ba nga xamante ni moom la ñu boole ak photo bi nga xamante ni moom moo di rek tenue bi mu sol, mu di ab robe de mariage, ñu daal di wax ni rek moom Eva jamono ji ki ko takk rek moom moo di Samba Diarra Mbaye. Samba Diarra Mbaye nag ngeen xàmmee ko muy tëggkat bu nga xam ne siiw na lool ci réew bi Sénégal. Ñu koy gis nag muy tëggal yenn ci ay artistes yu nga xam ne ñu ngi nekk rek ci réew mi, ñu ràññee ko bu baax a baax moom Samba Diarra Mbaye. Ginnaaw nag ba nit yi yëgee boobule information, ñenn ñi nag ñu ngi gis sax ci commentaire yi ñuy wax heureux ménage, waaye aussi di leen ñaanal ngir sëy bi rek daal di barkeel. Lu weesu loolu nag ñu daal di gis nag ñeneen ñu nga xam ne tàmbali nañu démentir, ndax ñu bëri jàpp nañu ni daal Eva ak Samba Diarra Mbaye dañoo daal di marié niki tey jii. Waaye di leen wax ni rek mbokk internet yi, loolee amul, ndax nag shooting rek la bu Eva doon amal. Ginnaaw nag bi mu jëree polémique, ñun waa Dakar Live ñu daal di gëstu mbir mi, xool est-ce que réellement Samba Diarra Mbaye dafa takk ki nga xamante ni rek moom moo di Eva. Waaye ginnaaw bi ñu ko gëstoo ci suñu ay sources, wax nañu ni ki nga xam ne moom moo di Eva da doon amal shooting, waaye sëyul benn yoon. Samba Diarra Mbaye aussi takk ko benn yoon. Ginnaaw bi ñu gisee nag mu commencé def ay polémique, ku nekk di ci wax, ñu bëri itam di ci àddu, ñenn ñi nag ci commentaire yi doon wax que ni lii du dëgg, amul, parce que lu ci gën a doy waar mooy mbir mi na mu demee ak na mu amee. Ndax bu nu doon takk Eva, dinañ gis ay vidéo, dinañ gis ay mbokkam, waaye moom kase la ñu gis mu def photo sol robe de mariage wala sax taille basse bu nga xamante ne nii ñi nga xam ne dañ leen di takk ñoom ñoo koy sol. Waaye daal di leen fàttali rek, Eva la mu sol shooting moo tax mu koy def, waaye nekkul benn yoon dañu ko takk, maanaam marié wul ak kenn, te Samba Diarra Mbaye aussi takk ko. Loolu fausse information la rek. Ni mu ko dugalee, dafa bëggoon rek shooting bi nga xamante ni moom la doon def mu am ampleur, mu dox lool, waaye amul benn sëy bu dox ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Samba Diarra Mbaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
Ànd bi le jiitu na juddu bi waay oh, diggante bi dafa over nice, over nice, yeah. Ma la bëgg te ma am surprise, am surprise, oh, bul bi Yàlla.
May leen ma ko bala maa xaru moo coofe kay. May leen ma ko wala ma naan malaajo ma lay seen lu neex lu soof.